3S Pro.
Commencé dégg. Léegi nag ci li ñuy dugg, Kalidou, mooy combat bi nga xam ne moo dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Moom mi toog lancé na message fu ne, jooy na fu nekk pour ñaari mbër yi, seen supporters yi ànd ak yar pour ñoom ñaar ñu mën a jàkkaarloo. Modou, yaakaar naa jàkkaarloo bi keroog la woon. Nan nga gisee ñaari mbër yi?
Waaw, macha Allah.
Première face to face.
Premier face to face bi, li ma ci xool bariwul. Maa ngi koy jégalu parce que dama amoon plateau doon liggéey. Mais après bi ma ñëwee, dugg naa rek, xool naa ci li ci ëpp importance mooy moment bi ñaari mbër yi di waxante. Ama Baldé am na confiance.
Ñemee na ko de.
Am na confiance te Modou Lo confiance a koy daan. Waaw.
Confiance baax na ci.
Laay léeg la laa. Modou boo amul confiance, ñeme woo ko, doo ko daan. Ama rythme bii mu jël a baax.
Mais Modou nee na ko wax ji nga ci am.
Waaw.
Parce que dana ko jógal ñu bëri rek ma daan.
parce Que moom noonu la mel. Modou moom noonu la mel, waxam bariwul, jëf jaa bari. Parcelle la yeewoo, gëm boppam, fu mu dem bëri li muy bëri daan ñibbi, koo koy xarañ loo. Comprendre nga? Mais il a moom it ñu wax ci Ama ba pare ñu ñëw si Modou.
Ama.
Defoon nañ benn waxtaan bu neex Iba Mar ci Modou Lo ak Ama Baldé.
Bu doy waar.
Bu doy waar. Léegi Ama Baldé keroog dama ko gis, may gis Balla Gaye muy jàkkaarloog Modou Lo. Ndax ci audace, ci sañ-sañ, ci ñeme jug taxaw njëkk a jug Modou. Jug dox fekk si ko. Ah, yooyu dafa baax. Ah, yooyu dafa am lu muy def ci làmb. Loolooy làmb.
Te day gën a gëmloo supporter bi boppam.
Sa supporter day gën a gëm ni man sama mbër mi ñeme naa. Te Modou Lo pour nga bëreeg moom, non, il faut nga ñeme Modou Lo.
Jaay ko pere.
Modou Lo boo ko ñemewul, jaayoo ko pere, jaxase woo ko, wan ko ni gaañ man lijjantiwuma la. Non, doo daan Modou Lo. Parce que Modou Lo mbër la moo xamante ne ni am na fit, am na fulla, xarañ na. Grand, sunu koñ daa neex de. Grand, ñu sunu koñ daa neex de. Ah. Waaw, sunu koñ dafa neex. Ñun nii lañ mel. Maa lay gis yaay gees sànq ba léegi.
Dina war a
Maa lay gis yaay gees sànq ba léegi. Mais ñu sunu koñ nii la mel, dafa neex.
Fi may Grand Dakar.
Grand Dakar.
Ama.
Ama. Sa yoon bii mu jël, yoon bii nga jël ci sa digganteeg Modou Lo ci préparation nag, xaw ma li ngay préparé ak yooyu, mais maanaam li nga ñu wan ci sa digganteeg yaak moom ci boo leen taxawee.
Bu dee dëgg la.
Bu dee dëgg la, lii la.
Kese.
Boo ko ragalee wala boo ko respecté lu toll ni tarfatal ay ni doo ko daan, du ko nuy respecté ci làmb.
Modou.
Déedéet.
Ci boo ko bëggee daal.
Laay léeg la laa di nga ko jox cër, mais du cër bu ëpp.
Ok.
Di nga ko jox cëru adversaire, sama adversaire la, du ma ko dépassé, du ma def, mais du ma ko jox cër bu ëpp, ndax boo ko defee doo ko daan. Saay saay la. Ay laay la laa.
Nga ñëw ci moom. Yaa ko xam.
Yu international ay Modou Lo. Mën a bëre.
La war a jël.
Mën a bëre.
La ngaa ñëw ci moom. Ama yan matukaay la war a
Na mën a bëre lool, na am doole lool, na pare ci xeex te na pare pour encaisser.
Pare pour encaisser.
Na am Ama pareel pour xeex, utal doole ju bari, pareel pour bëre ba combat bi jeex, pareel pour encaisser.
Kon lu ko war ci contact?
Contact ba dee. Ama dafa war a contact ba dagg. Ama su ma doon moom, lii amul nëbb, amul dara. Su ma doon Ama, Boy Niang laay jëli ak Eumeu Sène.
Ak ñoom ceg ña fa nekk.
Soq cek jël leen def leen samay adversaire.
Wallaay ñoom Cobra.
Contact ak ñoom, ñoom Cobra, contact ak ñoom, contact yu metti nag. Modou Lo contact yu méttee koy daan, ndax ku ci ne nag gis nga Modou Lo ay contact am daa métti. Franc lay contactal, Goro Sock, Papa Sow, Garga 2, Dame Sène.
Daam seen ñoom.
Kii ba Aada Bawal Bawal.
Aada Bawal.
Kooko dàq bëre ci parcelle.
Bawal de.
Comprendre nga?
Noo toll di nga.
Ñoom seexu naa serpent, xale yooyu dañuy bëre. Ama nag gis nañ ci moom it ci staffam ñoo xam ay bërekat lañu. Mais Ama na contact ba os, na contact ba wow, am doole ju bari, wow kongu, am doole ju bari. Ñëw te nag pare pour jeexal combat bi ci une minute wala 2 minutes.
Ci moom laay taxaw ba tey. Lan moo ko war ak ban comportement la war a am bu dugg see ci arène nationale bi, moo xam mu njëkk fa Modou wala Modou njëkk ko fa?
Ci biir géew bi wala bu ñuy bëre si wala bu dugg see ci arène bi?
Bu dugg see ci arène bi rek avant ñuy bëre.
Concentré wu ci moom. Concentré wu ci boppam.
Yëngal supporter yeeg.
Concentré wu ci boppam parce que Ama mbër la moo xamante ne nii li muy indi bari na, day indi ay bagages. Na concentré wu ci ay bagages am, na concentré wu ci boppam, concentré wu ci bis bi. Parce que bis bu nekk ak li mu laaj. Ama bëri na bis bu nekk, dëgg la, waaye mosul bëri bisu roi des arènes.
Na concentré wu ci moom, concentré wu ci bis bi, concentré wu ci sujet na foofu ak ay supporters, mais bu mu bari. Waaw, xam nga nag ku ci nekk yaa xam ni ngay tojee sa bopp jinax, waaye ñun dañ koy yóbbante rek. Na foofu ak ay supporters, mais mën na bañ a bari. Na xoolaat bu baax ay moroomam yu fa ñëw, li leen ñàqloo mu moytu ko. Bu arbitre bu ñu xasee dugg ci biir géew bi, bu mu may Modou Lo trop d'importance. Bu mu ko seq ak buñ ko seq Modou sax laay wax, bu mu may am seq ak loolu Ama, parce que Modou ak Ama am nañ tamit lu mu bon bon. Modou mooy roi des arènes te dina am respect buy am seen diggante. Ama Baldé, arbitre bu sifflé, doxal ci kaw Modou Lo, bëreeg moom li ngay bëree, dem sa yoon. Ñu ñëw ci Modou Lo. Sénégal nag neexul a analyser.
Mais ñun làmb lañ fi nekk.
Fi lii bu ko dagg fi mu toll li lu ne dinañ ma ko wax. Lu Tramis lu ne dinañ ma ko saaga. Fa Pikine nga dëkk ak Ama nga fa faraluma kenn. Yow Ba pare yow xam nga fu ñu far.
Ci kanam la ñuy korne.
Yow xam nga fi ma far. Ñu dem. Xareñ. Tur ba wuyu na boppam. Am na jom. Am na fulla. Am na fayda. Am na caractère. Am na personnalité. Te bëgg na li muy def. Modou Lo bu làmb amul day entraîner comme un fou, comme un forcené. Modou Lo, il est sérieux. Modou Lo, c'est un athlète. Modou Lo, pour jeexal wax ji, c'est un athlète. C'est un sportif, un sportif boo xamante ne nii, non, vraiment ci niveau bi muy sporé bi mu ci nekkee sax ñii nekkaguñ ci. Modou Lo day bëreeg Lac de Guiers numéro 2, seen deuxième combat. Ñu leen di jël bande annonce à la 2STV, chantier lañ ko defee pour jël leen teaser. Ci biir teaser boobu, matériel yi Modou Lo utilisé yëpp moom moo ko moom. Moo ko wàcce ay polo, ay di wàcce ay matériel sportif footballeur. Ma xool ko, man ne kii niveau bi mu nekk ak niveau bi gars yi ne du sax benn. Nga koy xool moom muy def ay séance d'entraînement, ay séance d'entraînement yu Modou Lo bokkul ak séance d'entraînement wu kenn. Dafa professionnel. Loo bañ bañ ñomb nangul ko mën a dawam. Modou Lo, c'est un professionnel. Lamb ji bu ñuy génnee mbër bu gën a professionnel, kenn du ko fi bàyyi. Allo, comprendre nga? Bu ñuy jël mbër bu professionnel, kenn du fi bàyyi Modou Lo. Mu nekk nag nit koo xamante ne nii mën na bëre. Li may wax Ama sànq, Modou moom buy ñëw, xam nga lu mu war a indi. Modou booy ñëw indil pare de.
Pare.
Pare, maa la wax lii, boo parewul xale bi da lay fil.
War na andi cons Modou.
Cons, ça dépend. Ça dépend.
Daw bëre bi.
Daw bëreem.
Ci xeex bi.
Modou.
Waaw.
Modou dawal bëre kenn.
Combat bi, est-ce que nga yaakaar daw bëre waru ci pour mën a am li mu bëgg?
Déedéet.
Lu ko ci war?
Modou, Ama dàq koo bëre ba muy daw bëre Ama. Lu mu siy daw? Lu mu si daw, lu mu si daw, day daw jàppanteeg Ama. Bu dawee jàppanteeg Ama, ay supporteram am war koo bàyyi.
Dana ko dana Ama boo dawee dem sama kaw dama lay dóor nga këpp.
Waaw, loolu la bëgg, xëy na loolay xalaatam. Mais Ama jël na fi coup bu nekk nag, waaye jëlagul coup Modou. Waaye jël na fi coup bu ne. Malick Niang dàqi na ko di ko dóor de. Nees duma na ko fi. Xeex na fekk Papa Sow. Yaa ngi dégg? Mais jëlagul coup Modou Lo. Modou Lo lañ jëlagul, nga jëlagul kuwam. Xamoo nu kuwam di saf. Comprendre nga? Mais Modou Lo na indi pare. Pare. Modou Lo na indi doole ju bari. Macha Allah, am na ko. Modou Lo na indi xeex bu taxaw boo xamante xam ne xale bi day ñëw riposte, moom na ko indi.
War na arrière ci combat.
Ari combat bi, waaw, Modou war na ci arrière, war na ci arrière, pourquoi pas? Pas arrière du daw, mais arrière stratégique, waaw. War na indi gàllaaj. Modou na indi gàllaaj, buy indiwul gàllaaj Ama da koy daan. Ah, mais gàllaaj dafa bokk si làmb. Au fait, waxuma ko parce que damay faral Modou wala damay faral Ama, mais làmb gàllaaj daf ci bokk. Gars yi dañuy wax naa ay force ak doole yooyu, non, dëgg la, mais billahi gàllaaj da cee bokk. Gàllaaj dafa bokk ci làmb te ñun xam nañ li tax ñu naan gàllaaj dafa bokk ci làmb. Comme moom na indi gàllaaj ci làmb jooju, mu xam ne il a un jeune buy monter boo xamante ne moom moo ko teree nelaw, moom moo tax Modou Ama bëgg a nekk mbër. Am na yoo xam ne xëy na bu Ama nekkee roi des arènes ba pare dina ko wax.
Ardo mën nga ko ci séntu.
Bu baax, bu baax, waaw.
Mën nañ dem ardo.
Xeex bi mën naa bëri nga yaakaar?
Xeex bi mën naa bari, ci Ama Baldé lay dépendre.
Ci Ama lay dépendre.
Waaw.
Ok, ça veut dire?
Ama, su ma ko doon conseillé, du ma ko digal mu xeex ak Modou.
Macha Allah.
Bëre bi mën naa bare, ci Modou lay dépendre. Ndax kii bëre si boo taxawee pour xeex bëre woo. Comprendre nga li ma lay wax? Su Ama ñëwee pour bëre nag Modou waa yaa buso sama yaay ngi ci kaw. Su am sant sant rek, bu Ama ñëwee pour bëre, Modou ñëw pour bëre nag. Ah, saa yi nga gis làmb ju rëy. Li may ñaan mooy yàlla nañ dugg ba ci arène nationale bi. Gàllaaj yëpp toj.
Gàllaaj yëpp toj. Entraînement des. Bëre des. Fit des. Bu boobaa loo fay xaar?
Ah, kon nga gis lu rëy. Kon nga gis làmb ju neex. Kon nga gis làmbi xale, ndax Ama xale la, Modou xale la, te Ama mën naa daan Modou Lo bu gàllaaj ak dara amul.
Ok, kon ñu naan Modou dàq bëree, moo dàq xeex, moo ëpp lépp, Ama amu ci sens.
Kon bi ñuy bëree mbapat bu njëkk, Modou daan ko ci gaawaay te daanu ko jëlu bu gaaw, dafa bëreeg moom bëre bu metti. Combat bu gudd lañ bëre, seetaan naa combat bi.
Macha Allah.
Combat bu gudd lañ bëree ñoom ñaar, seetaanu ma ko ci arrêt ci fi mbapat bi amee, mais seetaan naa image yi, gis naa combat bi. Seetaan naa ko ba mu jeex, xàmme naa Modou Lo, xàmme naa Ama. Ama gënoon a xees ci biir mbapat bi. Kon combat la boo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy ñaan Yàlla sunu borom def ci jàmm. Jàmm tàmbali na see am. Le 13 mars la ñu war a bëre et ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom mu yeggali ko ci jàmm. Am na ay coow yu nekk ci suufa suuf combat bi yu ciy am, yoo xamante ne coow yooyu xëy na bu jugee sa combat bi mën na bañ a am, mais yooyu yëpp yàlla na ko Yàlla sunu borom naj. Yàlla bu yooyu yëpp jug, yàlla nañ ko étouffé mu yem foofu. Su ko defee Yàlla sunu borom defal ñu jàmm, ñu am ndam, làmb am ndam, Sénégal gagné, ñu teglewaat Coupe d'Afrique yi. Vraiment làmb jëm si kanam quoi. Encouragé waat waa CNG, bàyyi loo leen xel tamit yenn yi règlement yi nañ ciy bàyyi xel. Ay trois butéel ci làmb moom doxul te d'accorduñ si. Ñoo bañ, ñoo bañ, bëgguñu loolu. On n'a pas besoin de trois bouteilles mbër di ko indaale ci làmb. Non, non, dañoo bëgg mbër buy ñëw si làmb indaale bëre yu ko bouteilles yu bari vraiment.
Macha Allah, lan ngay tàggoo, Modou?
Kontaan, sant Yàlla bu baax a baax a baax, julli si yonent bi, sant sanuy wayjur, di féliciter encore une fois équipe nationale gaynde yi, di féliciter sama xarit bi Pape Abdou Cissé. Ñoo bokk dëkk Pikine. Ci période CAN bi, durant CAN bi, ñi ngi waxtaan, ñi ngi waxtaan, di envoyé ay message, ñu koy encouragé, di ko xamal ni ñi ngi seen ginnaaw. Ñu nekk ay xale yoo xam xale yu gëm seen bopp lañ ci club yi ñu nekk Sénégal. Ñu ngi leen di, ñun ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Yéen joueurs Sénégal yi ñu indil Coupe d'Afrique, yàlla na seen carrière gën a gudd, yàlla na Yàlla wéral leen seen club yi, yàlla ngeen fa jóge dem ci club yi ko gën a mag. Yéen ñëpp yàlla ngeen dem, ñii dem Barça, ñii dem Real, ñii dem Bayern, ñii dem Chelsea, Man U, Man City. Yéen ñëpp Yàlla defal leen ko, parce que siggil ngeen nu, vous avez fait vibrer tout un peuple, vous avez rendu heureux tout un peuple, toute une population. Yàlla na Yàlla fay leen. Di kontaan ci yow encore une fois, comme ni ma la ko waxee woon rek, di la nuyuwaat, di nuyu jeunesse bi nga xam mi ngi ci làmb. Suñu moroom yi ciy téye micro bari nanu, te da ngaa baax rek di ko di ma wax ni yaay sama idole, mais ñu ci ku ki ma ci dajal rek même wax bi nga may wax. Mais loolu yëpp day wane ni ñun ñëpp ñoo bokk xol yi benn la quoi. Gis nga àdduna, nit bu sa xol baaxee, barke alxuraan, loo dugg mu baax. Waaw, nañ rafetal xol yi, defar xol yi. Yàlla na Yàlla def jàmm, si saxal fi jàmm ci barke yonent bi. Kontaan naa, c'est vraiment un plaisir.
Mais suñ koñ neex na, suñ koñ am na Tarba Mbaye.
Non, Grand Dakar am na Tarba Mbaye.
Suñ koñ am na Bécaye Mbaye.
Am nañ Père Bekaay, am nañ Modou Anta.
Am na Matar Mbaye.
Am nañ Matar Mbaye, am nañ Lac Rose.
Am nañ Caat.
Am nañ Caat, am nañ Général, am nañ Boy Dakar, am nañ Noiro.
Dafa daw.
Noiro dafa daw, mais am nañ DJ.
Waaw.
Am nañ DJ. Am nañ Ndeye Saly Dieng.
Ndeye Saly Diop Dieng.
Ndeye Saly Diop Dieng. Am nañu li ñu am, kenn amu ko. Yàlla na fi jaamu yàgg.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Macha Allah, mi ngi noonu, Mamadou Mbaye la, ñu ngi koy jaajëfal, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, di ko sant ci disponibilité bi, ndax biñ ko wooyee yaakaar naa ne baat ak tontu la ko def ak ñun, te bu ko neexan mën na toog naa ñu tey suba wala ginnaaw suba. Bari na ci gaa yoo xamante bi nii ci noonu la ñu nekkee, mais nag moom ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Xam na ne lim am wala li mu doon, làmb moo ko def. Ba tax na macha Allah, ahlu làmb buñ ko soxlaa, macha Allah, da leen koy yombalal bu baax a baax. Ñu koy jaajëfal, di ko ñaanal gën a gën rek, tawfeex yi gën a yokk, taysiir ak man-man bi, barke Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ci seen Lamb TV. Jërëjëf Kalidou.
3S Pro.